Mbokk yi, dégg ngeen fii produit sexuel bu ne, waaye Ngóor a Kàttan moo jël ndam li, moo jaaxal ñépp. Waaw, Ngóor a Kàttan, li tax mu jël ndam li mooy dañu ko defaree à base de jinjeer, petit cola, bisaab ba ci reenu senjeet. Waaw, Ngóor a Kàttan dafay faj ci lu jëm ci wàllu ballonnement de ventre, wàllu constipation maanaam seere, wàllum faiblesse sexuelle maanaam dangaa tëlee. Ngóor a Kàttan mii moo ci baax. Ba noppi daf lay jox appétit sexuel, maanaam saa yoo ko jëlee da ngay am kàttanu sëy, teg ci di yokk li nga xamante ne moo di sa awra ba noo ko bëggee noonu nga koy defee. Mbirum éjaculation précoce nag moo ci gaaw, maanaam bu fekkee da ngaa gaaw a yëg sa bopp di gaaw wàcc, Ngóor a Kàttan mi moo ci gaaw. Li ci gën a neex nag mooy amul benn effet secondaire, maanaam mën nga ko jëfandikoo te du la gaañ benn yoon. Wàllum douleur, wàllum diabète, wàllum sinusite nag moom kenn demul mu des, da koy dindi ba mu set wecc. Lu jëm ci biir boo xamante ne dafay metti nag, maanaam biir bu lay sonal, boo ko jëlee daf koy nettoyer ba mu set wecc. Kon nag mu ngi noonu, képp ku bëgg ci Ngóor a Kàttan bii nga xamante ne wàllum kàttan moo ci mën ci Sénégal.
Woote leen gaaw ci 77 169 13 13, 77 169 13 13.
Kon nag Ngóor a Kàttan mooy buuru produit kàttan yi.
Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, Sénégal moo neex. Sénégal daal xuloo rek, xuloo kalan farfi farfe. May leen ñu jàmm nag, yéen jaaykatu diw yi, yéen laay wax ak yéen ñiy dem Dubaay di ñëw. Dimbali leen ñu nag te ngeen wàccu ñu seeni nawle lañu. Ngeen yéeg suñu kaw rek di duggi. Mariage bu am ñu yëgal ñi bàyyi ñi yàqati mu laanaa lu ci jar xuloo. Yow mariage bu am yëgaluñ la ko, sa poos day sakkan rek nga sakkanal sa poos. Luy problème bi? Ah, internet bi yéen rek la ñuy dégg ngeen di wax. Saa yu ñu xëyee bu ñu ubbee internet bi, YouTube bi, yéen rek la ñuy gis. Dimbali leen ñu nag te ngeen may ñu jàmm nag. Ñay marié wu nañ ba pare, ñu ngay savourer seen amour. Ña ca demoon dem nañu ca, ña ca demul nañu toog seen kër yi te jàpp seen jàmbur. Yéen ña ca demul tamit ngeen nekkaat ci seen ab liggéey nag mu jeex. Waa coow li jeex na nag, mariage ba jeex na. Sénégal bëgg ngeen histoire de, bëgg ngeen histoire, bëri ngeen wax. Yow yàqati mu laanaa kuy defat mariage am, ñii la ko yëgal, yëgeel yëgalu ko ñii, ñii yëg nañ ko, ñii yëguñu ko. Ña ko yëg dem nañu, ñañu ko yëgalul toog nañ seen kër yi. Ña doon marié wu ñu nga seen biir kër di savourer seen mbëggeel. Wey le problème? Ah, jaaykatu xeesal yeeg, jaaykatu robba yeeg, ñay dem Dubaay di ñëw ak ñépp bëgg a nekk di xuloo. Bay leen xuloo bi nag. Nit dangay am personnalité ak dignité. Fu ñu la woo nga dem, fu ñu la woowul nga toog jàpp sa njàmbur, ànd ak pat ak organiser nag di liggéey. Ku nekk yaa moom sa bopp. Boo amee sa xew, ku la neex nga koy yëgal. Ña ngi koy yëgalul nag nañu teew toog te jàpp seen jàmbur. Ña ca demoon it dem nañu ci jàmm ak salaam, ñibbi seen waat nañu. Luy wax ji du ngeen continuer seen ab liggéey te may nit ñi jàmm. Yéen rek la ñuy dégg. Wàcc leen ñu nag, seen ay nawle lañu, wàcc leen ñu. Yéeg ngeen ñu di duggi suñu kaw di fecc ramtam bi tam. Yaa Astu Gueye, may leen ñu jàmm. Ku nekk jaayal sam jaay, kenn mënta wax ba ku ci nekk munoo lekk sa wërsëg, munoo moroom. Ku nekk sa wërsëg ngay lekk. Ba ngeen dalee di dem Dubaay di ñëw di jaay seenam jaay, di def seeni ambiance yu am jom, déggu leen kenn ku leen wax dara. Yéenay xuloo, yéenay juboo. Ku xuloo mu seen xuloo moom kenn du ci dugg moom. Xanaa ku leen xamul mooy dugg ci yéen. Seen ab xuloo kenn du ci dugg, ndax yéenay xuloo, yéenay àndaat juboo. May leen nit ñi jàmm nag, kenn du fi nekk di leen arrangé mbala ñu naan jàppal kii ak bàyyil kii ak kii toogal ak kii defal nii, kii defal naa. Yéenay xuloo, yéenay jékkiwaat saa ànd di xàqataay, di ree, di fecc seeni sabar. Lu ci waay moon kon luy problème bi? Ngeen war ñoo may jàmm nag. Ah, ki doon marié wu, mariage ba jeex na, mu nga këram, def na anytime am, def mariage am, toog di lekk di savourer mbëggee la mook jëkkëram. Lan mooy wax ji? Lan ngeen ciy nekk di wax? Ku nekk di jokkor maa jor jokkor leen. Ngeen di xuloo ci xewu jàmbur. Man musuma gis lii ci àddina.
Ngay xuloo ci xewu jàmbur. Kii ne yëgal nañ ko, kii ne yëgaluñ ko. Waa lu tax yëgaluñ ko? Waa moom kay dañ ko ko waroon a yëgal. Ñu ne déedéet, bu ko koy buñ ko ko yëgalul waru caa dem. Te sénégalais dàqa teesante ci àddina am jot weesuwul nag ngay teesante jokkoor maajoor ak jokkoor leen. Gis nga Europe gee boo fa nekkee fajar ngay xëy teel a xëy guddee waaj, amoo jotu naan da ngay régleel kenn problème am wala ngay wax ci ay problème mu jàmbur. Sénégal nag neex na de. Sénégal ngay dank sab ceeb naan sa ataaye toog di wax. May leen nit ñi jàmm nag. Ah, dem na ca mariage ba, demul ca mariage ba rek ngeen bëgg a ñoo rek ay wax yu bëri rek di wax rek jëmale ilaa yawmi diini. Fan ngeen ko teg? E ala kama sala naxiratoy sa sabali. Bref, Titi Viviane, Titi ku nekk dangaa génn ku def vidéo rek collage te Titi na Titi Viviane lay waxal. Gis nga Titi ak Viviane, ma wax leen leen bokkuñu style, bokkuñu style vestimentaire, bokkuñu style way, bokkuñu dara ñoom ñaar comme Yàlla ak Yàlla. Xam nga lan lañu bokk? Sénégal. Titi boy buy way danaan yaa jaale woo woy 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 sama nday. Viviane buy woy nan lay woyee? Ah, bokk école bokkuñu classe duma samaas ma tàngal sa xol wax ko sa nday mu zuri ci meew te ragaluma loolu wa. Loolu bokk na, xam nga dara bokku ci. Lu bokkay nuroo lii bokkul nag, bàyyi leen di nuroole, bàyyi leen di feewale. Yéen laay wax, yéen a leen bëgg a jaxase. Titi bu tëddee ci lalam nelew ba yeewu, bu tëddee ci njegenaayam dina xam ne moo Viviane bokkuñu fu ñuy voyee. Bàyyi leen saytaane ak fimistek rambaaj. Kii octave lay woyee, buy woy day yuuxu. Titi mooy woyee octave, Viviane mooy woyee ci suuf baas mu jëm ci suuf. Kon xam nga bokkuñu fu ñuy woyee. Waa léegi luy problème bi? Baas mu jëm ci suuf. Kon xam nga bokkuñu fu ñuy woyee. Waa léegi luy problème bi? Su ngeen génnee naan waaw def vidéo classe Viviane ne Titi Viviane lay waxal, kee def vidéo classe Titi ne Titi Viviane lay waxal, kee ne Viviane Titi lay waxal. May leen ñu jàmm nag. Nii ngeen di def nag di jaxase artistes yi. Ñu ne artistes yi juboowuñu, ñu ngay xuloo. Artistes yi du question juboowuñu de, yéen fans yi yéen ay jubo, yéen ay jaxase artistes yi. Bu ñu jugeetee foofu dem ca Wally Seck ak Kale Sidi Diop. Gis nga Wally Seck ak Sidi Diop bokkuñu style, bokkuñu style vestimentaire. Sidi Diop buy woy day yuuxu ca kaw, Wally Seck day indi ay mélodie, mélodie indo yooyu la Wally Seck di indi, mélodie indo la Wally Seck di indi. Wally Seck day mbaar mbapat kii nuñ koy waxee beneen ba ci suuf njolli. Sidi Diop xoola day yëkkati moom woyu géwél lay woy. Bay leen nag tamit nit ñi nag bokkuñu. Te Wally Seck la muy sol Sidi Diop solu ko, bokkuñu nu ñuy solo. Maria Sin may sa bigé dafa mën a solu te moom dafa njool ci kaw, lu mu sol da koy jàpp. Dégg nga Sidi Diop munu leen a wax a wax a wax a wax a wax ba Sidi Diop lu topp ci ginnaaw Wally Seck, ndax benn waalee ko jiitu ci aar bi, ñaar waalee ko dàq wax woy, ñetteel ba moo ko ëpp ay moyen, ñeenteel ba nag xoola mu ëpp ko style. Bàyyi leen jaxase nag. Bu ngeen jugee jël mbaxalu ndox naan ceebu jën la, mbaxalu ndox moonta niroog ceebu jaga mënuta nekk. Bàyyi leen di jaxase ak di feewale. Dee leen xool li mën a ànd ngeen boole ko, waaye jël loo xam ne mënul ànd nga di ko dëdale ak di ko àndale. Fu ngeen ko teg? Sidi Diop mën na woy mais yegg seegul fi Wally Seck yegg si na rampe rek ba yegg fa, dina fa yegg nag, dina fa yegg ndax mun na woy mais yeggagu fa. Sidi Diop mbaxalu ndox la, Wally Seck ceebu jaga, loolu daa bokk. Bu ngeen jugee di méngatle loo xamante ne dara àndu ci, dara dara dara. Ah, ci teg Viviane c'est la même chose, noonu la mel. Bokkuñu, bokkuñu style woy, bokkuñu fu ñuy woyee, bokkuñu jëmukaay, bokkuñu sañse, bokkuñu dara. Titi daa sañse aw nii, Viviane sañse aw nee, bokkuñu fu ñuy sañsee sax bokkul. Bu ngeen di méngaleeti ak di boole sénégalais yi saytaane ngeen fimiste rambaaj. Yéen ñi nekk ci internet bi nag di ruutaale, yéen laay wax. Titi ak Viviane mënu leen a wax a wax a wax a wax a wax ba ñu bokk mélodie woy, Bokk style solu munta nekk. Ku nekk danga am say style. Ay waay, ma say sa jëy Fatim Penda ak maa ñaan nag dafa am caay-caayu solu nag. Viviane, Viviane am caay-caayu solu. Viviane dafa am style ba pare cekkete. Xale bee am style ba pare cekkete. Te xoola ay talon wu Viviane laa la wax de, ay talon am nii la day ni innama la day, te da ciy dox, da ciy fecc, da ciy def lépp. Waa kooku nga di ko takkalee ak keneen daa mën a nekk. Man Titi dama ko bëgg de, li muy woy neex na de, mais bokkul ak Viviane de, bokkuñu fenn. Viviane daa mën a woy, mën a sañ sa cekkete. Dee leen boole lu mën a nekk sénégalais yi te bàyyi seen xel yi ngeen di foowe. Ku fi jaxasoo, ku fi xiiroo ko ŋaayoo nag, yéen a leen jaxase. Bàyyi leen leen nag, ay doomu artiste, ay doomu Sénégal lañ, ñoom ñëpp benn lañu. Taasukat yi, bongomaan yi, yéen laay wax, na ngeen ñu génneel nag lu ñu xam. Yéen a ngi ñamax ñamaxi fi mu nekk nii. Décembre baa ngi ñëw, ngeen di ñamax ñamaxi, kenn amatu ci jàmm. Li ngeen ñuy génneel yéen taasukat yi, yéen laay wax, taasukat yi, bu leen jël benn taasu yéen ñëpp ngeen partagé ko, dégg nga? Na ngeen ñu génneel rek ñun lu ñu xam. Bu leen jël benn woy rek yéen ñëpp ngeen bëgg ko woy di ko xëccoo, kuy naan maa ko moom, kee naan maa ko moom de. Déedéet, loolu moom du fi mën a am, duma ko d'accord. Génnee woon ngeen fi woy boo xam ne kii dafa ne la nu mu ko waxeeti woon sax, xaw ma nu mu tuddati taasukat boobu, Ibra Daajo génnee woon na fi benn taasu boo xam ne ku nekk a jël taasu ba di ko woy, kii naan maa ko moom, kii xëccoo rek ngeen moon. Yéen tamit ku nekk na nga génnee sa son te bu mu nuroog morom ma. Foofu la ñuy xamee nag ku mën. Waaye nit génnee benn woy, benn challenge, 100 nit woy ko. Taasukat yi, yéen laay wax, bu leen ñu fi def noonu, dégg ngeen? Na ngeen dem créer ji seeni woy yu neex indi ko. Ibra Naajo moo fi génnee woon taasu boobu, lu waay waxoon na ca delluwaat, waxkat yi ci réew mi kaay leen, bandi baa ngi nii, ñëpp jël ko di ko woy. Bastun génnati fee moom it, ñëpp jëlati ko di ko woy. Amu leen inspiration. Taasu jàmbur yi ngeen di jël di ko taasu, bàyyi leen loolu. Ku ci nekk na dem créer ji nag. Gis nga sama vidéo, xoola bere fag yaa xayti mulaanaa waru koona am. Bàyyi leen woykat yi ngeen di jaxase encore une fois. Ah, doy na waar.